UNACOIS jàppoo di Union nationale des commerçants et industriels du Sénégal, ñoom nag li ñu bëgg moo di Moustapha Ndiaye di ab importateur ceeb, lu toll ci 750 million ci xaalis CFA yi mu cautionné, ndax nag koppar gi ñu ko tudd ñu daal di ko koy delloo, ndax nag jàpp ni moom mile deful luñ koy téye. Ñaax nañ te itam nguur gi ci ay waxtaan, waaye itam ay pexe yoo xam si dina génne réew mi ci jafe-jafe yi muy jànkonteel. Janloo ak taskatu xibaar yi lañ doon amal niki tey ji ci teewaayu Aïssata Sow.
Moustapha Ndiaye deful dara, nguur gi def ko war a delloo caution bu toll ci 750 millions bi mu joxe. Loolu di kàddu Moustapha Lo, di vice-président bu UNACOIS.
Li ñu expliqué Moustapha Ndiaye mooy que nañu seetal deram, parce que deful, deful, waxul, nañ ko delloo caution le plus rapidement possible. Yoon nem niwul ci liñ koy def, dañ ko war a sax def ay excuse publique, parce que Moustapha deful, waxul. Te ñoom xam nañ ne bu ñu laajoon seen ministre du commerce ne ko est-ce que lii c'est avéré, ne leen lii ngeen di wax avéré wul de, du dëgg de. Waaye laaj ñu ministre du commerce, laaj ñu ay service am, dañoo def lu leen neex jaarale ko ci tribunal bi ñu yore noonu.
Bu ñu sukkandikoo ci ñoom, membre yu Union nationale yu commerçant ak industriel bu Sénégal, yoon dafa war a tëddee njaaxanaay.
Dama yaakaar ne justice dafa war a nekk au juste milieu, waaye warut nekk rek sostice. Maanaam sostice mooy tiis bu bis boo xëyee rek indil nit ñi naqar. Donc il faut ñu arrêter sostice boobu, il faut ñu arrêter ko. Bis boo xëyee rek indil nit ñi naqar boo xam ne si wóor na leen lii jaaduwul, il faut ñu arrêter ko te nekk au juste milieu, muy justice, ñëpp am jàmm. Ku tooñ ñu ne la da ngaa tooñ, teg la ci yoon. Ku tooñul ñu bàyyi la. Buñ la caution, buñ la nee dañ lay def contrôle judiciaire wala dara, jàpp nañ la, indi nañ la. Procureur mi ko indi xam na loi, xam na ordre, xam na bu xoolee xam na kii tooñul, bu mu dugg ci yenn yi. Yenn yi baaxul parce que affaire politique la. Ñoom bu ñuy politique wala ñu def seen yëf populisme, buñ ñu ci dugal.
Organisation bile mi ngi woo nguurub Sénégal ci ay waxtaan ngir mën a génn ci jafe-jafe yi nga xam ne réew mi mu ngi koy jànkonteel jëm ci wàllum koom.
Jaajëf Aïssata Sow. Réew mi jafe-jafe yi mu masa am ngir nag moom boppam ci wàllu li muy jëfandikoo, ñu duppee ko autosuffisance alimentaire. Loolu ca atum 1850 ba ci l'an 2000 nga xam si nag ci la bindkat bile di docteur Idrissa Manga daal di génne ab livre bu mu duppee les politiques alimentaires au Sénégal de 1850 à l'an 2000. Wax na itam li nga xam si moo tënkoon mbir mi, ba ci itam gerte gi nga xam si moom lañu waa biti réew doon forcé. Docteur Idrissa Manga tey jii kon la doon fésal bi lépp livre. Lii as lëf la ci waxtaan wu yaatu mi séq ak Ibrahima Diamé, ndax mooy nekk gan gi.
Puisque moom dans son ambition, la France, on est au code de la révolution industrielle. Te matière première dafa ko soxla pour alimenter son industrie. Ne léegi da mu ñëwee mu ne léegi pays le Sénégal, il faut que les paysans yi surface bu ñu élaboré pour culture traditionnelle, mooy riz, yi daañu ko ñu wàññeeku.
culture vivrière
Surface bu ñu war a élaboré pour arachide yi daañu ko yaatal. Ah donc foofu la ñu commencé sentir, ah, la France est en train de préparer la fin de demain. Gis nga ñun tey léegi ñu amuñu une autosuffisance alimentaire. Mais affaire bi foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Kon problème bi ñuy dund nii wala di jéegaane li ñu war a dund, culture yeeg, foofu la ko France la ñu France noté.
Très bien, très bien, parce que France su bàyyoon ñun ñu béy suñu lu ñu lay béy pour dund, mooy dugub, mooy ceeb, mais et cetera, et cetera, mais du doon affaire am. Donc si à partir de ce moment là la interpolitique boo xam ne daal il faut que paysans yëpp ñi jublu ci boobu.
Ceeb ordinaire bi nga xam si kon kilo bi daal nañ koy andi ba ci 72, saako bi dem kon ba ci 3320. Loolu nag am ak wàññiku goo xam si am na ñetti 600, nekk nag loo xam si kon waa Kaolack daal nañ koy rafetlu bu baax a baax, nekkit porox ndollu kon ca gouverneur ba ci ndaje mu fa doon jiite ni ki tey jii, ngir kon gën a ñaax ñi nga xam si ñooy yëngu ci wàll wi, ñu gën a xoolaat seen taxawaay. Fatou Mbow.
Prix yu bees yi nii la tëddee: kilogramme bi mooy ceeb sew bi, kilogramme bi donc 70 la ak 2 dërëm, muy 360 francs.
Mu nekk njëkk yu ñu jëmal ngir ñaari département yu diwaanu Kaolack. 2 dërëm moo yokk ci département bu Nioro, nekk ab ceeb 100% ordinaire, te njëg li yomb lool bu sukkandikoo ci kàddu yi Adama Mohamed Mbaye, nekk njiitalu service régional bu commerce.
Mu nekkoon occasion pour ñu xoolaat njëgu ceeb bu sew bi, mooy le riz brisé ordinaire, ci région bi yëpp. Ca département de Nioro, bu fekkee kilo bi la, day nekk 370 francs, muy 2 dërëm boo xam ne yokku na ci par rapport ak Kaolack.
Moom mi nag di xamle ne wàññeeku bi daal di Dinay am solo loolu ngir jàppale nag woy jëfandiku yi, tax ba muy sàkku ci commerçant yi ñu daal di sàlloog règle yu ni mel la.
Donc saaku ceeb bi daal day jógee 19 600 jaar 16 600, muy wàññeeku 3000 francs ci saaku bi. Bu dee kilo bi day jógee 420 francs dem 360 francs.
Ab communication bu mucc ayib lu war a mën a nekk la ngir ñu mën a ràññee nag ban ceeb la ñu daal di wàññi, di sàkkute fu ak kuréel bi ëmb boutique détaillant yi nekk fii ci Kaolack, Omar Bouli.
Dañ leen di ñaar rek, bu ñuy wax rek nañuy wax mu leer. Ceeb bu sew bi, kilo bi à 360, bon gu mu ngi fu mu nekkoon, américain bi mu ngi fu mu nekkoon, parfumé bi mu ngi ci mu nekkoon. En tout cas ñooñu bokkul ci wàññi bu bees bi. Nañu gën a leeral communication bi.
Gouverneur bu Kaolack daal dinay présider nag lii di conseil régional de la consommation, tax ba mu daal di xamle ne takk der yi dañoo war a gën a gunge service régional bu commerce ngir jàppale leen ci wàllum saytu gi, waaye it ñu jëmmal la njëg yi ñu teg ci biir marché bi. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Fatou Mbow. Ngeen di woy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 8 simili.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ci RFM.
Serigne Saliou Seck.
Assane Biram Diouf, Touba la ñuy utali, wax kon ci koñ bile di naar Daaru Marnaan. Foofe nag askan wa fay yeewoo nelawatuñu ba yandoor, ndax nag seen robinet yi nga xam ni dafa dëkkee tëj. Ñu ni dañuy dox lu bare bari ngir nag dem rootaan yi. Moomule mbir yitteel leen lool bañ ci sàkku ndimbal, waaye itam di wax kilifa yi ngir ñu dimbali leen ca loola. Dinañ ci dellu si ci kanam tuuti ak Pape Mbaye Diaw. Beneen gox boo xam si itam ñàkkum ndox moo leen sonal moo di commune bu Thiomby, di dëkk bi la di Gambul nekkee ca Saloum. Ñoom itay daal dina ni wax seeni jafe-jafe ca wàllu woowee, di sàkku itam ku leen ci dimbalil, ba tax sax ñu taxawal ab collectif. Ami Collé Ndiaye moo sàlloo seen kàddu, ñu teewlu ko ak Fatou Mbow.
Ci suñu commune dañu fay dund ab ñàkkum ndox bu métti. Si noonu ñu bind ab demande d'autorisation de manifester ou bien une lettre d'information, yóbbu ko fi nga xamante ne moom mooy préfecture pour ñu accordel ñu marche, ñu mun a génn alerter sur la situation ngir mu mun a saafarawu. Ndax kat lu tolloog 15 fan si tey benn siiti ndox tokkul si suñu robinet yi. Lii lee la ñu meex, waaye nag futtu nañu bi nga xamante ni préfecture bi aaye nañu boobule marche, aaye nañu laa ko tuddee, ndax kat daf ñu delloo lettre boobu nga xamante ne moom la ñu yóbbu woon, nanguwu ko sax recevoir, lu ñu mënul accepter. Te du bulet, du bulet, ndax collectif bi du benn yoon du ñaari yoon mu fay yóbbu ay autorisation, kenn mësuñu ko accepter. Te pourtant li ñuy dund ñoom xam nañ ko. Bu ñu bañee ñu manifester, nañu ci taxaw. Man mënuma comprendre ñu ñuy laaj ay lettres d'information alors que information yëpp ñoom am nañu ko, xam ko, teg ci seen tànk boobaak léegi, ke kenn mënuñu wax lan moo tax. Ce n'était pas à nous di dem vers l'information, non. Flex Eau moom moo waroon ñëw si ñun wax ñu lan moo tax muy couper ndox, surtout ay coupures yu yàgg, boole kook facture yu cher ak it qualité ndox bu bon a bon. Lii la ñuy dund ak Flex Eau ci suñu gox, te kenn sañu ko wax. Loolu nag moo tax ñu ne bi la yoon du jàll, dinañu wax fii wala ñu wax fee. Fañ bëggee woon waxee nag mooy ci suñu dëkk taxaw def ab manifestation, waaye comme loolu accordé lu ñu ko, ñu ne kat dinañ génn def beneen xeeti manifestation. Loolu moo waral suñu génn bii.
Ñu dellu ca Daaru Marnaan ga ca Touba, nga xam ni nag ay weer a ngi nii seen robinet ya dafa tëj. Pape Mbaye Diaw.
Ci mbeddi Daaru Marnaan yi mu jafe lool ngay dox te gisoo jigéen gu yore bidon wala ab pan ngir wuti ndox. Loolu nag li ko waral rek mooy quartier boobu ay weer a ngi nii benn ndox génnul ci robinet yi. Soxna Mati Njaay dinu xamal jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñu nekkee.
Bala ngaa taalay une heure dana jot ndox amuñ luñ ñu liggéey. Ku tilim doo am loo fóote. Sonn nañ lool nag, ndax Daaru ma naan lañ wax, ku na mar naan, waaye ñun Daaru ma naan, ku mar doo naan. Jënd nañu ndox, otam ndox 4000 lañ koy jënde.
Marème Ndour moom it dëkk ca quartier boobu, bala moo am ndox lu nekk dina ko daj.
Jaaxle nañ, sonn nañ, tayyi nañ, amuñu ndox, mënuñoo songu, mënuñoo fóot, mënuñoo def dara, te ay mag lañ. Gone yi talatuñoo togg, talatuñoo yàq. Ñi ngi ñaan sëñ Muntaxa Mbàkke mu jàppale nu Balla ak Maaram ay saak maam saa.
Boo demee ci kër ñoom Koddu Xule, foofu tamit situation bu mel noonu moo fa am.
Léegi nag koñ bi daaw ba ren ba ñu jógee Poroxaanu daaw la robinet yi tëjoon, màggal ak Tuubaa mu tijji 3 fan la am tëjaat. Booba ba nëgë ne suñ gone yaa ngi rooto rooto root ba nirootul nit, sangu naanuñu, fóotuñu. Waa genn kilifa gisuñu ko fi, gisuñu fi kenn ku ñu ñëw nanu ndox mi dañuy jëndam ndox ak a root bay bëgg a dee sareet yeeg.
Ci Daaru Marnaan ak ci quartier yu bari yu nekk fii ci Touba jamono ji amuñu am ndox. Askan wi di woote wàllu ci kilifa yi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Commune yu bari itam yu nekkee ca département bu Kébémer wax nañ seen ay jafe-jafe, mu di nag loo xam si dafa yitteel lool askan wa, ba tax nag ñu ci ñaax ñi nga xam si ñoo di kilifa yi. Amal nañ fa kon ndajem 3 fan moo xam ni la ko sabab moo di càmbar nu ñu def ba am ca ay pexe. Nafisatu Njaay.
Ci diwaanu Ndoyeen, xale yu góor yi dañuy faral di teel a bàyyi l'école. Loole nag bëri lool ay njeexital ci limu ndongo yi waroon am ci classe yi. Li ko waral nag bëri na. Oustaz Ngagne Thiam di directeur école Al Azhar bu Ndoyeen di ñu ko xamal.
Parfois manque effectif élèves yi nga xamante ni nombre bi nga xamante ni waroon nañ ko am ci ay élèves da dul bari. Te école bi moom li muy gën a dépendre ci mooy ci yi nga xamante ni moom la élèves yi di joxe, seen parents yi di ko joxe, ci la ni fay yi nga
Du élément bi gën jëm ci Nafisatu Njaay mi wax ci jafe-jafe yi nga xam si kon ñoo di askan way woo ci commune yu bare bari yu nekkee ca Kébémer, ba taxoon kon ñu doon amal ndajem 3 fan. Xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias, ñu woyal.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Lii itam ponk la ci li gën a fës ci xibaar yi guddi gi. Xam ngeen ni démb le Conseil constitutionnel daal di wàccee dogal bi ne loi d'interprétation bi nga xam si kon moo jëm ci loi d'amnistie ba, càmbaraat ko, dindi ca pàcc te Amadou Ba gàddu woon ko, nguur gi jotoon ko jàllale ci pencum ndaw réew ma. Conseil bi ne loolee méngoowul ak li constitution di cartum réew mi daal di wax, tax nag boobule loi kon day daal di mujjee tàbbi géej. Gannaaw li nag, waa Amnesty Sénégal nee nan ñi nga xam si ñoo di njaboot yi ñi lorule woon ci fitna yi amoon ci réewum Sénégal mars 2021 jàpp mars 2024 dina leen utal avocat, su ko defee ñu mën a dem porter ji plainte. Seydi Gassama moom mooy directeur exécutif bu Amnesty Sénégal, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Abdourahmane Diallo.
Décision bi mun naa wax ne ndam la pour képp ko xam ne da nga ñàkkoon sa mbokk ci événement yi nga xam ne moom moo xewoon Sénégal diggante mars 2021 ak mars 2024. Parce que conseil lu mu wax dafa leer, dafa ne Sénégal dafa am ay charte yoo xam ne daf ci bokk ci wàllum Nations Unies, am charte am daf ci bokk ci wàllu Union africaine, ci bépp crime boo xam ne charte boobu daf koy condamné, crime yooyu kenn mënu ko amnistie. Bokk na ci jël bakkanu nit, lu mel ni assassinat ak meurtre, bokk na ci torture, métit boo xam ne dañ lay koy teg pour nga mun a nangu li nga xam ne moom la enquêteurs yi bëgg nga wax, waaye bokk na tamit ay acte de barbarie ak yeneen ak yeneen. Ñun dañ yaakaar ne crime yooyu moom moo jël bakkanu doomu Sénégal yu bëri yi nga xam ne dee nañu diggante février 2021 ak mars 2021. Kon tey amatul benn gàllankoor pour que ñu jotoon a déposer plainte, seen plainte yi ñu mun ko ubbiwaat, saytu ko, xam kenn ku nekk ci ñaan anam nga ñàkk sa bakkan ak kan moo jël sa bakkan, ñu mun a teg kooku yoon. Parce que impunité dafa war a jeex Sénégal, impunité moom war na jeex Sénégal. Ñi nga xam ne jotoon porter plainte mooy ñi nga xam ne dañ leen rey diggante bi Macky Sall décidé reporter élection yi, moo mën a yëngu-yëngu ñu rey ci lu mot ñetti doomu Sénégal. Ñooñu am na ñoo xam ne jot ñoon porter plainte, waaye depuis démb jokko ne ak njaboot yooyu pour que rapidement avocat yi nga xam ñoom ñu leen ñoom mettre à leur disposition, ñu mun leen jàppal ñu déposer seen plainte. Te lépp loo xam ne avocat yi war nañu ko def pour que plainte yooyu ñu mun ko instruire mu gën a gaawee, ñu jëlee matuwaay yooyu. Te yaakaar nañu tamit du côté du ministère de la Justice dinañ joxe instruction au parquet, parce que moom mooy chef parquet, pour que évidemment toutes ces plaintes là ñu mun leen instruire ñu mu gën a gaawee, parce que encore une fois les parents ont besoin de savoir ci ñeent anam la, n'est-ce pas, ñu jëlee seen bakkanu njaboot.
Juróomi candidat yu présidence Banque africaine de développement daal dina ni amal tey ji ab débat boo xam si nag ku ci nekk da ngay wax fa nga jëm. Loolee la ca tukkee dinañ ci dellu si sunu beneen jotaayu xibaar ak Ablaye Cissé mi ñu ko doon toppal. Ñu wax ci meneen mbir ak Tidiane Thiam nga xam si candidat la woon ci élection présidentielle yu Côte d'Ivoire. Moom nag yoon dafa dindi aw turam ndax ne dafa ñàkk nationalité am gannaaw ba mu amee bu France. Ay jege ñaaleem bokk itam ci PDC yi tey ji dañ doon ñaxtu ca wetu palais ba ngir nag ne bi lépp dogal duñu ko bàyyi mu jàll. Loole itam kon dinañ ci dellu si ci journalu français bi ak Gobia Yabi.
Football la fii ci réew mi, 20e journée Ligue 1 bu Sénégal, Jaraaf dalal Oslo, dóor ko 2-0. Ñoom waa Médine yi nag fi mu toll nii nag rawee nañ US Gorée bi nga xam ne topp na leen 5 poñ, waaye taxul ki nga xam ne mooy tàggat Jaraaf, maanaam Malick Daf naagu, nee na ndax championnat bi des na. Ñu teew lay kàddoom ak Moustapha Fall.
Match la bu ñu préparé te waxoon nañu xale yi match bu am importance, te xale yi tamit noonu lañu ko jëlee te concentré woon nañu, liggéey nañu bu baax. Je pense que dans la semaine c'est yombul woon, mais xale yi ñëw nañu aussi respecté vraiment consignes yi, vraiment entamé nañu match bi comme ni ñu ko demandé woon, ñu mettre de l'intensité parce que ñu ñoo recevoir te Oslo équipe la boo xam ne boo xoolee sur le plan défensif il prend beaucoup de buts, donc il fallait attaquer, jouer avec un bloc haut, pressé ci kaw. Je pense que loolu lañu def. Ñu ko defee aussi gis nañ njëriñ bi, Ahmed dans un bon jour, gis nañu Ahmed ci bés bi tey sawarte bi mu àndal ak vraiment nga xam ne mi ngi en confiance, appel yi mu ngi koy réussir, vraiment centre yi mu ngi koy réussir, loolu moo ñu valoir deux buts. Mais après je pense que amoon na place pour marquer le troisième but même en première période, tout ça ñu nekk à l'abri, mais defuñu ko. Bon, à la mi-temps j'ai un peu anglais wax ak joueurs yi ñu gën a am humilité, gën a concentré wu, respecté adversaire bi, ndaxte équipe soo ko mënee, surtout équipe boo xam ne temps yi dafa nekk ci benn cas ay cas situation difficile, du nga laal orgueil am. Te loolu la ñu gis deuxième mi-temps bi am na un peu de révolte, équipe bi génn na jouer, mais on a tenu bon, resté concentré.
Coach Malick, tey ngeen jiitu 5 points Gorée, mën nañ xalaat que ni Jaraaf mi ngi plan xalaat fi mu ne nii gagné championnat.
Non, championnat bi sori na, on est encore à 9 journées de fin championnat. Pour man aussi match par match la, li nga xam ne li taxoon jóg tey gagné def nañ ko, mais il faut préparer le prochain match. Xam ne fii championnat Sénégal yi adversaire bu coriace bu difficile la ñu am dimanche, il faut préparer en conséquence par rapport au match. Je pense que match boobu soo gagné nag mën nga am xalaat, parce que adversaire bi sa concurrent la, jege na la, te boo xoolee moo la gën a jege, te l'adversaire le plus dangereux, donc il faut rester concentré et continuer à travailler et préparer le prochain match pour man.
Préparer le prochain match di ay kàddu Malick Daf ci micro Moustapha Fall ca stade Alassane Djigo ca Pikine. AS Pikine naaw ba mu gaañoo, maanaam benn fracture de fatigue ci tànk wa. Leeral yeeg Abdou Diouf Baar, suñu collaborateur fële ca Italie.
Depuis démb mañ nañ na Assane Diao saison jeex na. Ki nga xam ne mooy gaynde Sénégal bi dafa damm ci tànk droit bi ci entraînement. Joueur bi nga xam ne mu ngi nekk ci équipe bi ñuy wax Como, tey ji opéré nañ ko ci alxemes bi ak succès ci benn hôpital bu ñuy wooyee Fondation Poliambulance bi nekk Brescia, ci benn quartier bu ñuy wax San Polo. Ñi ko opéré mooy le professeur Francesco Benazzo ak docteur Loris Ferticarini. Assane dina toog lu war a mat 2 weer. Donc mën nañu ne match Sénégal ak Irlande ak Angleterre bi am ci mois de juin du ci bokk.
Jërëjëf Abdoulaye Diouf Baar ci xibaar yu mucc ayib yooyu. Ñu wax ci Liga fële ca Espagne, ñu ngi ci 33e journée bi. Jàppal na ne fi mu toll nii am na ñaari match yoo xam ne ña ngay daw. Atlético Madrid moo mëneegum Rayo Vallecano 3 buts à 0 la ko dooragum, ñu ngi ci 86e minute bi. Beneenu match, Real Betis dooragum 4 buts à 1 ki nga xam ne mooy Real Valladolid, ñoom it ñu ngi ci 86e minute bi. La ko jiitu, Osasuna dafa dóor Séville 1-0. Leganés ak Girona dañoo témboo, ku nekk dugal sa morom benn bit. Sëñ Saliou, bu ñu jógee ci wàllum football dem ca wàllum basket. Rawatina lii di Basketball Africa League nga xam ne dina door samedi ji ca Dakar Arena. Ñeenti entraîneur ak seeni capitaine nag bu soxal conférence du Sahara bi doon nañ janook taskatu xibaar yi tey jii ci alxamis ji. AS Ville de Dakar moom mooy représenté Sénégal te dina dajeek équipe championne bi nga xam ne moo ko jëloon édition 2022, muy US Monastir. Ñi nga xam nag ñooy entraîneurs yi nee nañu compétition bi dina mucc ayib. Soda Thiam.
2 fan des ñu sóobu ci conférence Sahara bi, kay tàggat équipe bi teewal Sénégal di ASC Ville de Dakar xamal ñu ne xam na bu baax li koy xaar ci adversaire am yi. Libaas Faye.
C'est vrai que ne poule bi ñu nekk, poule bi am na kii de non, équipe bu daaw mën na ba ñu nekk équipe bu ren. Donc soo jëlee Monastir, nga jël Petro yëpp, di nga ko fekk au minimum 4, 5, 6 joueurs yoo xam ne nekkuñu woon foofu daaw. Tour bi moom en entier daf fay des, mais effectif bi bon, même l'entraîneur peut changer, lépp mën na changer daal. Ce qui fait que beneen équipe la daal. Loolu moo tax ñuy préférer di créer équipe pour consolider, boole force yi pour que vraiment donc suñu dóoree dóor bi am doole daal.
Capitaine am di Thierno Niang xamal ñu ne lépp ci terrain bi lay xewee, waaye faaw ñu jiital collectif bi.
Parce que basé wu tamit si ñi ngay jouer de trop mën na la déjouer ci yow, ci plan de jeu bi nga am ak sa caractère de jeu. Et puis on a de la chance, ku mel ni Masek joué na Monastir, so am na information yu mu mën a jox. Arona joué na contre Petro Luanda avant, so am nañ joueurs yoo xam ne ils ont eu l'expérience de jouer contre ñoom. So bu ñu jëlee loolu focus ci coach bi, seen plan de jeu, seen façon de jeu, pour man du ñu am problème. Basket bi si terrain bi la rek, mais ñun ñu nekk si terrain bi fekkee defuñu li ñu war a def ak lu public bi supporter supporter, mënuñu gagner match yi. So c'est à nous de rester, xam nga, concentré si directive yi ñu ko si di jox, rester suñu identité te yan ku nekk bañ a jaar sa yoon daal, rester un bloc.
Mu nar a doon adversaire gu njëkk ASC Ville de Dakar US Monastir, bu ñu sukkandikoo ca kaleen di tàggat, match par match la ñuy jël, Walid Zrida.
Il faut gérer chaque match.
Mbir yi match par match lañ koy jëlee, ndax xam ngeen ñi nga xam ne ñoom la ñuy dajal, ñu am expérience lañu, seeni joueurs yi dañu xarañ. Li ni mel a tax ñun dañuy préparer jouer bu baax ngir mën a atteindre li nga xam ne moom moo nekk suñu ay objectif.
Pour arriver à notre objectif.
Teewoon nañ ci janook way taskatu xabaar yooyu le équipe bu Cap-Verdien bi di Kriol Star mi nga xamante ne bi moo nekk guléet muy bokk ci compétition bi, waaye itam Petro Luanda mi nga xamante ne moom moo yore titre bi te fas yéene def kem kattanam ba jëlaat ko, bu ñu sukkandikoo ci seen entraîneur.
Jërëjëf Soda. Serigne Saliou, bu ñu jógee ci wàllum basket, wax ci wàllum taekwondo ak ancien champion d'Afrique bu taekwondo Balla Dieye. Moom nag tabaat nañ ko secrétaire général Union africaine de taekwondo gannaaw assemblée générale ba nga xam ne amal nañ ko ca Addis Abeba fële ca Éthiopie. Moom nag kàddoom yi njëkk mooy mbégte, teg ci di sant autorités yu Sénégal ak waa CNOS. Balla Dieye, ñu teewlu ko Soda Thiam.
Et puis di sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que 2021 ba 2025 maa nekkoon secrétaire général. Yàlla def ñu def ay réalisation yu important important bi ma nekkee à la tête de secrétaire général de l'Union africaine de taekwondo. Mun naa ne jëlee taekwondo fu sori ba tey Yàlla def ñu nekk deuxième sur toutes les continentales union. Loolu c'est important. Beneen bi mooy réalisation yu bëri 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 yu ñu réalisé entre sur si peu de temps. Loolu tamit c'est à saluer. En tout cas di sant Yàlla bu baax a baax a baax, parce que ñëwaat fii Addis, ñu nommé waat la encore pour une deuxième mandat encore en tant que poste de secrétaire général de l'Union africaine de taekwondo qui regroupe 53 pays en Afrique. Donc du lu ndaw. En tout cas di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di remercier aussi les autorités sénégalaises, parce que tey jii su ma amee fit sax déposer sama candidature wala su ma amee fit sax nekk ci yenn instance internationales yi, mun naa ne ñoom tamit joué nañ ci un rôle bu important bu important. Tey jii su ma nee état du Sénégal, c'est plus particulièrement le ministre des sports, madame Diène Khady Gaye. Yàlla def na ne balaa may ñëw fii, j'ai eu même sa bénédiction, ses prières. Beneen bi mooy le comité national olympique, muy monsieur Mamadou Diagna Ndiaye. Li ma supporté sax depuis ba ma nekkee athlète jusqu'à présent, daf ko triplé, quadruplé ko bi mu yëgee ne damay dem assemblée générale. Di remercier aussi sportif sénégalais yëpp, di remercier aussi le comité d'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse, di remercier aussi les journalistes, parce que yéen tamit vous avez participé beaucoup sur notre montée en puissance dans les grandes instances. En tout cas di leen remercier, di leen féliciter bu baax a baax, di wax ne ça c'est la victoire du Sénégal.
Serigne Saliou, taekwondo moom mbaa miin nga ko?
Déedéet.
Moom daal jàppal na ne daal lu am solo la.
Mi ngi noonu.
Ayca, bisimilah.
Moonte de Balla Dieye moomu ca boori Baba Garage la fekk baax.
Ah, boobu ci yéen la bokk.
Wax waaw, wàllu kër Masamba Ñang.
Ayca, amati ngeen ndam.
Amati na ndam. Cant ngërëm ñeel na la bu baax a baax, Amadou Sabax ba ci faram-fàcce xibaar yi tàggat yaram yi.
Le tour du web ci RFM.
Ab Ibrahima, tour du web bi dañ ci ànd ak Abdourahmane Diallo.
Ñu tàmbalee tour du web bi ak Sénégal 7, moom mi nga xam ni mu ngi xamle ni Macky Sall wax na ni dina bokk ci waxtaan bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye fas yéene na ko woote. Bu ñu sukkandikoo ci Alioune Tine, Alioune Tine mi nga xam ni sax waa Sud FM ñoo ko daal di invité Sénégal 7, xamle ni moom moo wax ni jokkoon ak Macky Sall ci téléphone. Ginnaaw ga kooku nee na ko du boycotté waxtaan bi nga xam ni Bassirou Diomaye Faye woote na ko, ndax jamono jii nii dëkk bi dafa soxla ñu waxtaanee lépp ngir mën a doxal mbir yi. Seneweb moom ci lu jëm ci fond force Covid 19 yi la daal di xamle ex DAGE bi di Aliou Sow, moom takkal nañ ko bracelet électronique. Moom moo nekkoon DAGE ministère développement communautaire équité territoriale ci jamonoy Mansour Faye. Muy xamle ni daal na joxe ab caution. Caution boobu bu ñu xoolee moom li mu joxe ak jaaykatu ceeb bi di Moustapha Diop, Ryan Hachem ak Mohamed Dieng, boo ko xayma ëpp na 2 milliards ak 500 millions ci sunu koppar. Versé nañ ko ci caisse de dépôt et de consignation. Waa APS ñoom ñu xamle ni député yi nga xam ni dañu bokk ci commission aménagement du territoire doon waxtaan tey jii, ñu jàpp ni koppar yi nga xam ne dañ koy jël ci taxe usage de la route war nañ ko verser fonds d'entretien routier autonome di FERA. Xamle nañ ni FERA ci li nga xam ne moom lañ ko sant ci lu jëm ci wàllum yoone ak xet gi ni mel, amul koppar yi nga xam ne mun na ko defee comme ni mu waree. IGFM di xamle ni am na benn soxna si nga xam ni dañ ko jàpp, nee nañu lenn moo nekk liggéeyam mooy jaay ay doomu aadama, rawatina di puus ay xale yi jigéen ngir ñu mën a jaay seen bopp. Soxna soosu nag du doomu Sénégal. Ñi nga xam ne ñoo ko daal di teg loxo mooy division nationale de lutte contre le trafic de migrants et pratiques assimilées. Ci loolu nag la ñu daal di gis ni am na ñeenti xale yi jigéen yi nga xam ne ñoom it dëkkuñu ci réew mi, da leen di liggéeyloo xeet gi ni mel, moo tax sax ñu daal koy teg loxo. RFI moom xamle na ni fële ci Côte d'Ivoire, ñi nga xam ne ñoom ñooy waa PDC yi, ay jafe-jafe yu tar la ñu daal di am ngir dajale seeni militant ngir fexe ki nga xam ne moom mooy Tidiane Thiam di seen candidat bi ñu génnee ci liste électorale yi, ñu fexe bañ ko mën a delloo si waat. Lii moo doonoon tour du web bi nga xam ne moom lañ leen indiloon di leen.